Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi, tey nag dañuy ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar woo xamante ni ca diwaanu Grand Yoff la xew. Ñeel daal benn soxna su nga xamante ni day jaay boppam, nekkoon ci réseaux sociaux yi itam rek di fa publicité la nga xamante ni nag moom ci loolu lay yëngu. Waaye itam nag ni ko noonu ab xale bu góor boo xamante ni moom itam daal soxla woon bu am itam daal tax gis la nga xamante ni moo di annonce bi, daal di itam fexe daal ba jokkoo xale bu jigéen bi. Xam nga yenn saay ñoom soxna yi nga xamante ni dañuy jaay seen bopp, dañuy publier seen numéro ci Facebook bi, mën naa ko waxee noonu. Bu ko defee après nag ñoom yenn saay la ñuy waxtaan ci ñaata nga may seetsee, bu ma la seetsee ñaata laay jox ba pare nga soog koo fekki. Loolu nag am xale bu góor bi daal di koy def guddi samedi yamoon ak 18 jàpp dimanche yamoo ak 19 ci weeru avril atum 2026 ca quartier Senzala. Senzala nag nekk ab quartier bu nga xamante ni mi ngi ci Grand Yoff. Loolu la xibaar yi xamle, ndax xibaar yi nee na ñoom ñaar daal gannaaw bu ñu jokkoo ya pare, waa ji laaj soxna si ne ko nag ñaata la. Ñoom ñaar itam dem ba dékkoo ci kàddu, mu ne kon danga may fekk bërëb sàngam. Selon les premiers éléments de l'enquête, il s'agit d'un homme et d'une femme, maanaam góor ak jigéen, qui seraient entrés en contact via les réseaux sociaux. Leur rencontre a dégénéré à la suite d'un désaccord sur le paiement d'une prestation présumée illicite. Am na nag baat boo xamante ni dama ko tëb, mu di daal ñoom ñaar dañoo waroon sikk ba pare, boo ko defee nag ku góor ki fay ku jigéen ki. Ñoom ñaar lool la, maanaam client la ak koo xamante ni moom daal da ngay ñëw jëfandikoo ko mu fay la. Loolu la xibaar yi xamle. Bi waa ji ñëw itam nag daal mbokk ne nag ñëw def li muy def ba pare, ne daal moom du fay. Ba nga lu yomb de, ne du fay. Foofu nag mbokk yi la xuloo bi daal di commencé, ndax waxtu yi 4 heures du matin daanaka mbokk yi la takk der yi daal di ñëw ngir amal ret la nga xamante ni moom moo di ab intervention mbokk yi, balaa mbir mi de garaaw. Comme mais sax balaa ñoo ñëw ñoom boo fekk na lii am daan nay am, ndax ñoom ñaar ku nekk daan ngay gaañ sa morom. Mais daal ci danga may fay nangam, duma la fay nangam, poñante am ci, dóorante am ci, yuuxoo am ci, ba waa koñ bi di dégg bruit bi. Mais nag xam nga am na ñoo xamante ni bu ñuy xuloo mbokk yi kenn du ci dugg. Il faut rek ñu woo ña nga xamante ni nag ñoo di takk der itam nag ngir ñu daal di ñëw. Loolu nag moo dal ñaar ñii nii. Gannaaw nag mbokk yi bi problème amee ba nga xamante ni nag kenn mënatu ko itam nag gérer, ci lañ ko daal di yëgalee takk der yi. Waaw, élément brigade de recherche itam nag daal di ñëw fekk fa mbooloom yëpp daal di génn. Xam nga xaaju guddi moom ñëpp yeew, ndax góor ak jigéen yuy xuloo ci daf maa war a fay, fay ma foofu, fay ma moom foofu mbokk yi wàllum seen da ciy am, ndax nag ku nekk di nga xam ne kon xale bu jigéen bii da doon jaay boppam, waaye tamit xale bu góor bii tamit daa ñëwoon fanaan si ci kër jigéen boo xamante ni day jaay boppam. Loolu daal mbokk yi instant boobu sax fekkoon na ñoom ñaar ñëpp képp kenn ci ñoom gaañ nga sa morom, maanaam kii dóor na ko bañ mbëkk, kii dóor ci kanam, kii am ay gaañu gaañu, kii am ay gaañu gaañu. Ba ni takk der yi itam nag ñëwee, ñu ñëw daal di itam nag tempérer situation bi, ne leen lan la, noppi leen. Yow soxna si lan moo xew? Daf maa war a fay, fayuma. Lu tax? Man damay jaay sama bopp, point. Waa ji lu xew? Moom kat dama ko gis ci réseaux sociaux yi, ma gis ni kat day jaay boppam, mu ne mu ngi kat ci seen zela. Ma laaj ko ñaata la, mu ne ma nangam nga may fay. Ñun ñaar demoon nañu ba waxtaan ba déggoo ci ab prix, mais nag problème yi moo di dafa ñëw def lu ko neex, yàgg sama kaw lool benn, te itam sax li ma waxoon du loolu la def. Après nag ma ne ko fay ma, mu jox ma loo xamante ni waruma ko woon jox, ma ne ko fay ma, mu ne fay ma. Loolu nag moo tax moom mu fi moom soxna si mbokk yi. Te nag sax seen bërti bërti boobu ak seen coow loolu nag mbokk yi moo dem ba yee askan wi. Bi police ñëwee, ñoom takk der yi itam nag biñ ñëwee mbokk yi daal leen di jàpp ñoom ñaar ñëpp nag, comme que nag dañoon histoire, ñoom ñaar ñëpp nag ku nekk itam nag gaañ nga sa moroom mbokk yi, ñu jàpp leen. Waaye nag laata ñu leen di yóbbu fa leen dégloo mbokk yi, comme que nag nee nañu la femme présentait des traces de coups au visage, tandis que l'homme souffrait d'une plaie à l'arcade sourcilière consécutive à un jet de pierre. Maanaam moom Xam nga dafa amoon ay gaañu gaañu yoo xamante ni maanaam laata muy jàppante kii. Waaye mbokk yi, encore daal femme bi sax neeñ encore doggaliwaat na ci gaañu gaañu yooyu. Mbir bi nag dem ba xaw a jaaxal ña nga xamante ni ñooy waa koñ bi. Jigéen bi doon jaay boppam, loolu moo ko boole kii. Koñ bi yëpp génn di seetaan mbokk yi. Comme que nag képp kenn nit ñoom mbokk yi amoon na ci ay gaañu gaañu nag, ci lañ leen del jël yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Les deux protagonistes ont été conduits à l'hôpital Idrissa Pouye pour recevoir des soins avant d'être placés en garde à vue. Yóbbu nañ leen hôpital, hôpital toppatoo leen, faj leen ba noppi nag. Te instant boobu itam nag ñu ngi leen doon surveiller, ndax xam nga buñ leen bàyyi woon amaana moom soxna si mën na daw, moom waa ji itam nag mën na daw dem yoonam mbokk yi. Waaye daal finalement daal ñoom ñaar ñëpp surveiller nañ leen ba ñu faj leen hôpital Idrissa Pouye ba pare, yóbbu leen nag fële nga xamante ni mbokk yi fa lañ leen placé en garde à vue. Foofu nag la dëgg yu bëree bëri daal di feeñ mbokk yi, ndax déjà biñ ko enquêté moom soxna si ne ko yow da ngay jaay sa bopp, mu ne waaw, ana sa carnet? Yoruma carnet. Kon donc moom soxna si déjà nag moom maanaam moom nee nañu weeru na. Xam nga neen daal booy def lu bon sax da ngay fexe nekk en règle, mais moom da doon jaay boppam, waaye amul woon aussi nag benn kayit boo xamante ni daal moom moo koy jox ndigal wala sax moom moo koy permettre kat mu mën a jaay boppam. Déjà moom du benn preuve boo xamante ni daal nag mbokk yi mën na koo andi kat moom tey jii kat am na lu ko couvrir mu jaay boppam, donte sax métier bu baaxul moom. Mais nag yenn saa yi boo amee kayit dañ lay bàyyi nga def ko, mais moom amul woon kayit de un. De deux aussi da ko doon def d'une manière clandestine, ndaxte ci réseaux sociaux yi la doon nekk rek dugal photo. Yenn saa yi sax photo jàmbur lañ doon sàcc ci Facebook bi, andi ko ci réseaux sociaux yi, dugal ne kat man maa ngi bërëb sàngam, boo ñëwee xam nga rek tuddee seen bopp mbokk yi ay xeetu tur yoo xamante ni maara détail yi. Xam naa nag waa ji loolu moo ko poussé mu dem ba vérifier ci Facebook bi, gis ci numéro femme bi rek woo ko, ñoom ñaar ñu déggoo. Moo tax moom femme bi itam daal biñ ko woowee bala ba laaj ko dégluwaat ko encore, dafa dëggal ni kat moom day jaay boppam. Te sax enquêteurs yi am nañ ci ay itam nag preuve leer nañ. Mais ensuite nag problème mu nag moo itam nag yor woon carnet, te nag loolu yoon daf ko tere, maanaam loolu mooy jaay sa bopp ci suuf te yëgaloo ko yoon, te nag yoon joxu la ci benn yoon digal. Xam nga bu doon am na carnet sax au moins mu xaw a tane, waaye moom amul carnet mbokk yi. Loolu nag moo tax mbokk yi moom femme bi kaam gën a critique, ndax jamono bii may wax ak yéen mi ngi en garde à vue. Li tax nag ñu tee leen bokk rek daal jaay sa bopp te amoo carte. Waaye tamit nag mbokk yi violence am na ci, waaw violence am na ci, ndax ñoom ñaar képp kenn ci ñoom gaañ nga sa bopp, waaw képp kenn ci ñoom daal mbokk yi gaañ nga sa bopp, ndax kii door na kii fii, kii mbëkk fii, kii bëtam nar a tuuru, yooyu yëpp am na ci seen diggante. Te nag li ko waral moo di fay ma sama xaalis, fayuma la. Léegi nag dossier bi ba tey mi ngi en cours, te femme bi sax bu ñu moytul nag mbokk yi buñ ko toppee amaana dina am ñeneen ñoo xamante ni dinañ daanu, ndax ñoom daanaka ñoom ñoo bokk la nga xamante ne moom moo di liggéey bi. Ndax xam nga yenn saa yi nekk ci réseaux sociaux yi di publier ay photo jàmbur itam naan da ngay jaay sa bopp, loolu sax yenn saa yi ñoom dañ koy dénk ay nit yoo xamante ni ñoom ñooy amal liggéey boobu noonu. Kon daal ba fi ñu toll nii daal mbokk yi moom waa ji nga xamoon demoon na ci soxna si nga xamante ni day jaay bopp moom ba tey jii nii mu ngi ci ay loxo yoon. Mu nekk nag mbokk yi benn jeune boo xamante ni tey jii topp na ko, ak benn gàcce boo xamante ni tey jii topp na ko mbokk yi. Léegi nag dañuy xaaret ñu jox leen procureur. Procureur itam nag mbokk yi moom mooy dem ba jàngataat la nga xamante ni moo di dossier bi diggante soxna si nga xamante ni ab jongama lool nee nañu toogoon foofu di jaay boppam, waaye tamit nag client ñëw jënd fayul, mu andi ab xulo bu méttee métti ba sax mbokk yi ay gaañante daal ci am. Waaye tamit sax ba ni ko waa koñ bi yégee muy quartier Senzala mbokk yi. Kon daal ba tey jii nii may wax ak yéen fii la mbir mi toll, incha allah xam naa ne daal dinañu xaarandi bu ñu boucler dossier bi yóbbu leen ci procureur. Waaye aussi nag bu ñu leen yóbbee ci procureur mbokk yi, liy des nag moo di itam nag procureur jàngat dossier bi ngir xam dëgg-dëgg nag mbir mi kañ lañ koy àtte. Te xam naa ne nag lii moom boo xoolee certainement flagrant délit la jëm, flagrant délit la jëm. Lu mënti am daal mbokk yi ak lu ci bees dinañ ci ñëwaat ak yéen faram-fàcceel leen ko ci lii nga xamante ni ci diwaanu Grand Yoff la xewee ca quartier Senzala, gannaaw jàppante bu métti métti diggante ab client ak ka nga xamante ni moom la ñëwoon pour itam nag ànd ak moom sëy, bu ko defee mu fay ko.
Waaye daa mujjewul fay ba xeex jur ci mbokk yi. Loolu moo tax mbir mi àgg fii. Lu ci beesaat incha allah mbokk yi daañu ci ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.